Guys, déglu leen américain bi li mu wax ci Afrique ci ñëw bi fi Speed ñëw.
Bro, Speed really changing the game for real.
Bro, Speed really changed the game for real. Dëgg-dëgg Speed soppi na mbir yépp.
I didn't know Africa was such a beautiful country.
I didn't know Africa was such a beautiful country. Man xamuma woon ni Afrique nii la rafetee.
They got cars. They got
They got cars. Ñoom kon am nañu ay oto.
Cars. They got water.
They got water. Ñoom am nañ ndox.
They got Wi-Fi.
They got Wi-Fi. Ñoom am nañu wifi.
Like we was lied to. We was really lied to.
Like we were lied to. Maanaam ñun dañu doon fen, lépp lu ñu waxoon ay fen la.
The music in Africa is just so beautiful.
The music in Africa is just so beautiful. Africain yi seen musique dafa neex.
I used to think the only song in Africa was Waka Waka by Shakira.
Acca guys, léegi nag bu dee bëgg ngeen ma traduire li ci des, bind leen ma ci commentaire. Africa is great. Te neexul ba neexul, mais show bi yan nañu nee na daf foogoon ñun amuñu wifi. Gars yi, déglu leen show bi li muy wax ci Afrique.
Like I really thought everybody in Africa speaks like this.
I really thought everybody in Africa speaks like this.
Dama foogoon ni africain yépp nii lañuy waxee.
I used to think the only song in Africa was Waka Waka by Shakira.
I used to think the only song in Africa was Waka Waka by Shakira.
Man dama foogoon ni benn son rek moo am Afrique muy Waka Waka bi Shakira way.
Come to find out, they got Davido.
I just found out they got Davido.
Léegi laa xam ni ñoom am nañu Davido.
The US government really brainwashed us, bro.
The US government really brainwashed us.
Gouvernement américain bi moo jaxase suñu xel.
We need to go back to our brothers and sisters.
We need to go back to our brothers and sisters.
Dañu war a dellu ci suñu frères yi ak suñu sœurs yi.
And the best part of all, hear me out. Hear me out. You're not gonna believe this. They got more than one country. No.